Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Lasraar. Ngeen koy am talaata bu jot bu 17h30 jotee jàpp 19h, ngeen ci ànd ak Serigne Malick Sall. Waaye en même temps itam ngeen mën koo seetaan après ci sunu chaîne muy cabinet Tawfekh TV. Di wax ñëpp dem abonné foofu, ndax loolu mooy waral lépp lu ñu dugal rek ñu jot ci. Di jaajëfal nag Abbas Jabon ak El Hadj Diak ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi, waaye di nuyu Assane Ba, moom moo fare luy jëm ca wàllu TikTok ba. Sunu compte TikTok itam mooy Serigne Malick Sall l'officiel. Di nuyu mbooleem ñuy déglu, di jaajëfal Baye Alaaji Mbay ci programme émission bu am solo boobu noonu muy jotaayu baykat yi, Baye Omar Mbay ak Baye Ablaye Aydara, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex bi jaaxe rasul alayhi salaam. Waaye noonu la ñuy jaaree li fi jaare yëpp ci suba. Bokk na ci maam lin ñëwoon na moom tam 14h 15h, waaye lu ko jiitu itam Abbas Jabon ñëwoon na. Waaye tamit li ubbi programme bi gannaaw waxtaanu fajar mooy Lat Matinal, di émission bi nga xamante ne bii moom ñëpp a ngi koy déglu, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex. Kon loolu yëpp bu mënee taxaw nag, li koy gën a dëgëral mooy sponsor yi ñëw song rajo bi. Bu ko defee dina am lum taxawal loo xamante ne bii lu am solo la, ndax léegoo-léeg nga gis émission di daw di daw di daw ba benn instant émission ba doxatul, xamoo lu ko waral, fekk ñàkk sponsor moo ko waral. Sponsor nag biñ ko doon tudd ci émission di ci wax pour nit ki mën koo xam, mu ngi mel ni ceeb booy lekk te amul xorom, bu yàggee da ngay tay. Kon lu waay di liggéey rek na ñëw ci service commercial bi mu jokkoo ak ñoom, bu ko defee ñi mën a siiwal seen marchandise incha allahu rabbi. Mbokki, tey seen émission Pencum Lasraar danañ waxtaane ay tomb, waaye xam ngeen ne ñu ngi ci examen wala examen bi mu ngi waaju jublu si, muy baccalauréat bi ak BFEM bi. Xam naa ne ñu ngi defar publicité bi, bu pare incha allah da ngeen ko gis.
Ubbi nañu liste bi, waaye bokk na ci li ñuy soxla mooy numéro jury bi ak numéro table bi ak turu boroom ak turu yaayam. Kon ubbi nañu liste bi. Liste bi nag, comme ni mu amee woon daaw rek, noonu lañ koy jëlaatee. Lim bu néew daal la ñuy soxla, incha Allah ba ñu bàyyi ci xel. Seen émission Pencum Lasraar tam jeudi ngeen ko doon am. Léegi na ñëpp yëg ne programme bi changé na. Léegi 17h30 ngeen koy am chaque talaata, bu 17h30 jotee jàpp 19h, incha Allah rabbi. Ñu ngi nuyu nag ki nga xamante ne bi mooy sunu directeur Alaaji Demba Berete, di ñaan suñu borom may ko ndam ci liggéey bi, di ñaan lépp loo xamante ne bi yéena la ba am ci liggéey bi ngir liggéey bi jëm kanam, yal na Yàlla may ko ci lu fuuxe njortam. Waaye noonu la ñu ñaanale nag sunu président directeur général mooy Alxaaji Basiru Dembo Jaxate, ndax moo fi indi xéewal gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ba yéene yim am ci dëkk bi suñu borom kàttanal ko ba àggale ay projet am ci barke Cheikhul Khadim. Waaye ñu ngi nuyu nag mboolem kilifa diini yi nekk ci dëkk bi. Buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoy Serigne Thierno Sall, bu ko defee danañu ko àggaleel ci mboolem kilifa diine yi, ñaan suñu borom mu may leen jàmm, yàggal leen fi te wéral leen, ndax ñoom nag seen yàgg fi mooy sunu njariñ. Ñoom seen yàgg fi mooy sunu njariñ, ñu amal dëkk bi njariñ lañu. Kon ñu ñaan leen, ñu ñaanal leen rek suñu borom guddal seen fal te wéral ko bi jaay rasul alayhi salaam. Mbokk yi nag, balaa ñoo tàmbali sax sunu émission, dañuy tàmbali ca tàmbalikaay ba, mooy waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak lu jëm ci wàllu néew kàttan. Ndax heure bu ñu toogee fii ci Lat FM mbaa ñu toog feneen itam, danañ ko wax ba ñëpp dégg ko. Ndax am na koo xam ne démb déglu woon na émission bi, am na koo xamante ne bii tey lay door a jàpp émission bi. Kon heure bu ñu ñëwee danañ leen jëlal aslëf, wax leen ko ci màndarga yi ndoxum siti di def ak hémorroïde ak néew kàttan, incha Allah rabbi. Bu ñu paree waxtaan ak yéen ci yeneen yi nga xamante ne bi préparé nañ ko pour seen émission Pencum Lasraar, incha Allah. Dina wax ngeen dem sunu chaîne YouTube, ngeen abonné foofu, Cabinet Tawfekh TV ngay bind. Waaye danañ leen ubbi ligne bi tam, ngeen def 77 252 75 53. Yeneen numéro yi nag dangay def 78 330 24 43. Numéro Expresso bi 70 840 63 26. Numéro Tigo bi 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi 33 888 80 22. Yeneen numéro yépp après émission bi la ñuy ci mën a jot, waaye 252 bi 75 53, ku bëgg a dugg ci émission bi ci numéro boobu ngay woote. Ñu ngi nuyu Mbànjaxaan, ñu ngi gis nu muy toppee émission yi, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu baax a baax. Xam naa kii di woote duñu ubbeegum léegi ligne bi, dañuy jël sunu tomb bi muy ndoxam siti ak hémorroïde. Buñ ci développé ba pare ci la ñuy commencé jël auditeurs yi ak auditrices yi, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ndoxum siti nag buñ koy wax des na tuuti, dana gën a sax fës, ndax ndoxum siti bokk ci li muy def mooy indi ay gàllankoor yu metti, di jàpp yaram bi sax di ko diisal comme si que dañ ko sëf, fekk na sax sëfuñ ko, waaye ndoxum siti mooy def noonu. Yow mi am ndoxum siti tey déglu 96.0, mbaa nga koy seetaan ci Cabinet Tawfekh TV, mbaa nga koy seetaan ci sunu compte TikTok muy Serigne Malick Sall l'officiel, yow li ñuy wax yow mën nga cee doon dëgg dëgg témoin. Mooy ndoxum siti bi jàpp nit ki, gàllankoor yi dafay bari, bokk na ci jàpp yaram bi, nee naa la di ko diisal, waaye suufu tànk bi di tàng, muy dëggeekaay bi dafay tàng jër. Waaw, am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy jël ventilo sax ndeysaan, jàpp ne solution la ci, di ko tiimale yëf yi. Kon loolu ba amee ndoxum siti mooy manifesté woo noonu. Waaye bu yàggee nag dafay def boroom biir bi di jooy, biir bi di yooxu, wàllu seere dikkal ko, sonal ko. Ci jëmmi seere boobu nag mooy dem ba di ko def Biir bi di yooxu, waaye du yem ci biir bi yooxu comme niñ ko waxee, waaye bu yàggee ba yàgg nag dafay def ay picc génn ci suufam. Loolu la ñuy wax hémorroïde. Xam nga dafa am hémorroïde interne ak externe, yaakaar naa noonu la, mooy hémorroïde bu nëbb ak bu feeñ. Waaye man nag damay wax ñiy déglu ñëpp ne ñetti hémorroïde moo am. Duñ ci débat nag, waaye kim dal bu ñuy déggoowee dañ ko koy mën a wax. Hémorroïde boobu dana dem ba def li ñuy wax ballottement, wax nañ ko, biir bi di ballonné di def air pour kooku mën a garder njàppam lu yàgg sax dafay doon problème. Donte nag l'islam mën na ko fa indil beneen anam ndax tawat la. Waaye tam dana def li ñuy wax mauvaise haleine. Jëmmi mauvaise haleine nag moom dafa doon lu bari, waaye foofu buñ ci accès dañ ci taxaw taxaw seetlu. May wax leen ne mauvaise haleine, hémorroïde bu nëbbu dana ko def, nga xam ne dafa waroon a ballonné te ballonné wut, moom moo tax muy génnee foofu. Waaye sax am na ñooñ dañuy am ñaar yépp, maanaam dafay ballonné ba pare ñi am mauvaise haleine. Léegi nag jëmmi mauvaise haleine boobu nañ ci bàyyi xel. Dangay boroso borosu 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 ba sonn, waaye fekk na mbir mi boros du ko régler. Waaye lan moo koy régler? Mooy faju. Lan moo koy régler? Mooy faju. Ku tawat dangay nangoo faju. Waaye nag ki nga xamante ni bi tawat na moom, lim am rek mooy yaakaar. Dégg na, jàpp na Lat FM 96.0 mbaa mu seetaan cabinet Tawfekh TV, ñu ne ko Serigne Malick Sall kat nee na day faj lii ak lii ak lii ak lii. Kooku di ñëw nag yaakaar la am, waaye fexeel ba bul wor sa diggante ak moom dara, nga jaarale ko ci yoon. Bu ko defee Yàlla mën na laa dimbale bu baax a baax a baax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñun nag ndoxum siti, garab gi ñu koy fajee mu ngi tudd médicament Tawfekh. Am na koy insister. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay soxna Abi, maa ngi émission nii, su ma paree woola incha allah. Kon am na kook loolu lu ñu war a xam la, muy médicament Tawfekh la garab gi tudd. Waaw, médicament Tawfekh la garab gi tudd. Loolu nag boo ko amee, jël traitement bi, incha allahu rabbi Yàlla dina la defal jàmm. Waaye nag à condition que mu wóor la ne yow dooy tux. Bu ñu waxee loolu nag dafay jar ñi leeral pourquoi booy tux garab gi mënu la faj. Yéen ñi déglu cigarette, waxuma yow mi koy tux de, déedéet, yow waxuma la. Kan laa wax? Asan ba mi toog sa wet ngay tux mu koy xëye, kooku sax la gën a lor. Loolu maa ngi ci waxtaan ak démb sama benn xaritu docteur, waaye nee na ki nga xamante ne bii dafa toog nit di tux ci kanamam, kooku sax la gën a lor. Kee moom waxaale wuñ kon kooku kon lan moo ko war a dal. Léegi nag garab gi boo ko jëlee, lépp loo xamante ne bii cigarette bi mu ngi koy garab gi mu ngi ko doon liggéey ca sa yaram, nga boole ko ak tux boobu noonu, lu garab gi liggéey ba pare rek cigarette bi da koy yàqaat. Moo tax ñun képp ku ñuy jaay sunu traitement boobu muy médicament Tawfekh, moom doo jël, maanaam doo tux. Boo ñu nëbbee sa bopp nag nañu dooy tux, ñun suñ jaan wàcc na. Waaye danañ wax ñépp ne garab gi ku koy jël na fekk duy tux. Léegi nag danañ ubbi ligne bi ci 77 252 75 53, 78 77 252 75 53. Mbokk ne tey fi ñuy tàmbalee sunu émission mooy lu jëm ci wàllu musluwaay. Musluwaay nag doon lu am solo. Lat FM, salaamaaleykum.
Ah, Alaaji Sëñ Malick Sall.
Waaw, ñu ngi ziar ba noo tudd ak fay wootee?
Ah, jëriñ jonn la.
Ah waa, d'accord.
96.0.
Maa ngi lay woo léegi incha allah.
96.0.
Ah waaw, kon mu ngi noonu. Kon Abbas, mën nga ma yëkkatil son.
96.0.
Mën nga ma yëkkatil son incha allah, coupé ma micro waaw.
96.0. Lat FM 96.0. Lat FM 96.0. Lat
Démb weesu na waaw.
Pel ma micro bi.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ci bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ci Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di.
Jërëjëf Abbas Jabon, jërëjëf yéen ñiy déglu 96.0, waaye itam yéen ñi ñuy topp ci sunu chaîne muy cabinet Tawfekh TV. Kon fañ tolloon rek la ñuy teg sunu baaraam, mooy lu jëm ci wàllu musluwaay. Musluwaay nag mbokk yi dafa doon lu jara am, ndax lan? Examen bii ñu dëgmal, nit ki dina mën a jàng lool, nit ki dina mën a jàng lool, waaye lan moo koy të? Mooy diplôme lijaasa ba muy uuti mu mën ko am. Fii nag dinaa ko wax man, waxaaleel ko mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi dox ci di jëm ci wàllu ñaanalante te teg ko ci njub. Ndax nag am na ko ma dégg démb muy def émission, moom di wax ne dafay jaay diplôme. Kooku moom da koy jaay moom la. Waaye yéen ñiy déglu, gis nga bu fekkee ne yow bëggoo jàng, manoo jàng, defoo ci yitte, nga dem ci sëriñ pour mu ñaanal la ca examen booba, doo ci gis benn résultat, doo ci gis benn résultat. Man gëwma loolu. Loolu la li ma gëm mooy lii danga koy jàng, nga bëgg ko, nga xam ne yow def nga effort ba pare. Waaye yow bu la neexee nga daw cours, yow jëmmi njàng mi intéressé wu la, yaa ngi ci leneen ba examen jot nga bëgg a def bag na ah man naa dem rayante ci diplôme bi, su ma demee ci sëriñ sàngam bu ma ñaanale dinaa am bac. Nga dem ca moom jàpp ne noonu lay demee, loolu njuumte la. Maanaam asraar daray tappale amu ci, dara dara ci tappale amu ci, lépp dafa jub, dafa jaar yoon. Asraar daray tappale da cee amut. Léegi nag bu fekkee nag neex Yàlla naqare Yàlla yi ñoom xaj na man nga fa amee loolu, waaye fii moom ñun li ñuy liggéey ci alquran la. Bañ na ko sax bu dee ci ñun ñii, comme man mii di wax ak yéen, am na ci secret yu bari Moo xam bi ngay takk sa loxo ndeyjoor la, moo xam bi ngay def ci big bi la ak càngat yi muy àndal, danaan la kooko defal incha allahu rabbi lii dina sotti nangam nangam nangam. Waaye ñun li ñuy def rek mooy wax la li nga xamante ni bi moo xew. Yàlla nag buñ ko xool ba gis ci lu dal xel, kon nañ ci bàyyi xel. Ñaan lu daal lu baax la, moo xam lu mën a doon, waaye na nga dox jëm ca. Mas naa leen wax fii, ma ne leen lu jëm ci wàllu ubbeekaay sax.
Naan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul.
Macha allah, ñu ngi jégluwaat bu baax a baax. Kon mu ngi noonu. Toog naa fii sax ma wax ne jëmmi hémorroïde wala astafurlah, jëmmi lu jëm ci wàllu càngatu musluwaay, kuñ koy jox ku ne na fekk nga nekk ci dara, nga nekk ci dara. Masalan am na xëy yaa ngi liggéey, waaye liggéey bi doxul comme ni mu war a doxee. Kon bu boobaa liñ lay digal nag mooy nga am musluwaay. Waaye boo amee musluwaay fekk boobu cat moo la te am li nga bëgg a am, nga amit lu jëm ci wàllu ubbeekaay. Bu dee jëmmi ubbeekaay bokk na ci ay càngat yi ñuy defar, waaye am na jaaru tam, am na ndomb, yooyu yoon la. Waaye amal junney jaaru, junney ndomb te jéemoo def benn pexe, loolu nga sangoo mbaa nga takk ko mënul laa jural benn rendement. Dama koy faral di nettali lu bari. Dafa am ku mos a ñëw ci sëñ Fàllu radiallahu anhu, mu ne ko Mbàkke dama bëgg kër. Mu ne ko bindal kër, mu bind ko. Mu ne ko bindaatal kër, mu bind ko. Sëñ Fàllu ne ko liiral, mu ne ko kër kër. Sëñ Fàllu ne ko boole ko, mu ne ko kër kër. Mu ne ko boo ko bawut rek am kër. Xoolal mag ñooñu ci tawxiid boobu ñu nekk. Kon yow jox nañ la càngat buy jëm ci wàllu ubbeekaay, jàppal ne faw da ngay dox jëm ci pour loola mën a sotti. Am nga ko ba pare, waaye da ngay dox ci loola ngir mu mën a sotti. Pour yooyu amul, pour loola sotti dafay doon problème. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, incha allah rabbi. Mbokk yi, ba tey ñu dellusiwaat ci lu jëm ci wàllu hémorroïde boobu ak ndoxum siti boobu. Ñu ngi nuyu Baye Dieng, moom mu ngi ñuy dégloo ba Dakar ci application bi, waaye dinañu mbooleem ñi ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk rek, ndeysaan, di ñaan sunu kàddu ma fekk leen ci jàmm. Kon ak foo mën a nekk rek, nuyu nañ leen, ñu ziar leen, ñaanal leen jàmm. Léegi néew kàttan boobu ñuy wax it, hémorroïde da ciy def, da koy def. Nga xam ne ndoxum siti la, hémorroïde boobu, ndoxum siti boobu moo jur hémorroïde bi.
Waaye mooy dem ba néewal la doole ci wàllu sëy. Néew kàttan nag, ñeenti façon néew kàttan moo am. Ñeenti façon néew kàttan moo am. Jigéen bi nee naa leen dafay néew kàttan, loolu diñ ci débat, ndax lu tax diñ ci débat mooy maanaam yombul ngeen dégg ku koy comme li ñuy wax wàllu sëriñ mu ne la jigéen dafay am wàllu néew kàttan, c'est bon. Waaw, kon léegi rek dañ leen mën a ubbilaale ligne bi ci 77 252 75 53. Fi mu ne nag ubbi nañu ligne bi ci 77 252 75 53. 18 heures lu ko tere siiw juróomi minute la. Kon loolu dañ ci sori, waaye néew kàttan ci ñetti façon yi ñu gën a xam, am na ci koo xamante ne bii maanaam awraam mën na dëgër lool ba sax mën na ànd ak soxnaam, mais dafay gaaw a pare. Defe naa loolu la tubaab di wax éjaculation précoce. Waaw, yaakaar naa loolu la ko tubaab di wooye. Bu dul loolu it, yéen tubaab yi ngeen baal ma, wala yéen tubaab yi ñuul yi. Léegi nag kooku nañ xool lan mooy problème am, nañ xool lan mooy problème am. Bu boobaa bu fekkee loolu da koy door a dal sax, benn traitement bi sëkk dafay doy, benn traitement bi sëkk dafay doy. Waaye ñaareelu néew kàttan bi ci nit ki mooy ki nga xam ne awraam maanaam balaa jóg pour ànd mën a am ci digganteem ak soxnaam dafay xaw a doon problème. Bu boobaa boo ci dajee ku dëgër fit, mën na dem jënd ay doom jox la pour nga naan, pour nga mën a gis sa bopp. Lat FM, Lat FM, Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum waaw.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa ngi en direct Lat FM.
Papa Sall, man la Cheikh Yaba, xëy na daa bëggoon nuyu moo tax kooku moom moo yóbbaale.
Ah, Cheikh Yaba, yaa ngi déglu émission bi.
Waaw, maa ngi déglu émission bi, waaw.
Aywa, ñu ngi ziar bu baax a baax Diagne.
Alhamdulilah, vraiment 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 kii naa trop.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci ñëw trop.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla Yàlla barke, Yàlla toog fi tey siir.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Incha Allah, man at yëpp di ci jëriñ, at yëpp di ci jëriñ.
Amin yaa rabbi, amin, alhamdulilah.
Ndax xam-xam bu wóor nga génne, xam-xam bu wóor, xam-xam bu dafa teg ci Alxuraan ak sunna.
Alhamdulilah.
Amul dara ji fu nga lenn nga ko fekk, amul benn loo ci la boo déggee xam ni dëgg la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Loolu la gaay soxla, loolu la gaay soxla, ñun nag lii lañ soxla nag.
Ndeysaan.
Nit ñi ñoo bëgg na xel waa jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin, Cheikh Yaba.
Yàlla yokk sa wilaaya, yokk sa daraja, yokk sa maqaama.
Amin, amin. Rajo bi leer na foofu. Amin yaa Rajo bi leer na foofu.
Ah. Waaw, day la topp, day la topp, waaw, léegi nag nag soo xas menuisier.
Ndeysaan, waaw.
Jar na maam Thierno ñoo toog di ko déglu.
Ah, ndeysaan, macha Allah, neel ma ko.
Waaw, te numéro parce que yow sa numéro bi.
Waaw.
Moom moo ma ko jox sax, moom moo ma ko jox.
Ah, maam Thierno, ndeysaan.
Waaw, maam Thierno, waaw kay, ñu ko menuisier la, ñu ngi fii ci boori géej.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Am na alhamdulilah. Te ñaanal ci papa.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, papa, après waxoon ma nañ jox ko comme tey nga expliqué ma ndaw sax xaw ma.
Ba waaw, baax na, waaw, incha Allah. Aha, waaw, incha Allah, waaw.
Ah, léegi nu muy demee?
Waaw, bu émission bi jeexee nga woote, waaw.
Ah.
Bu émission bi jeexee nga woote, bu guddee nga woote.
Waaw, incha Allah, kay, jërëjëf, waaw.
Ñu sant ko, gërëm ko. Keneen mën na def ni moom, 77 252 75 53. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti itam, ngeen am laaj bu ngeen bëgg a laaj ci émission bi, wala nga ñu ngi wax dara am loo xam ne rëcc nañu, nga bëgg ci ay leeral itam, mën nga def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon ñu ngi doon wax ci lu jëm ci wàllu néew kàttan ci ñaareelu anam bi. Waaw, mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, numéro bi am na wér.
Assane. Waaw, kon mu mel ni kooku dégluwul émission bi, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Kon mu ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ci émission bi. Bu ko defee incha Allah ngeen mën a addu ci émission bi incha Allah. Léegi nag mbokk yi, ñaareelu anam bi mooy góor gi nga xam ne mën naa Jote ak soxnaam, waaye pour jote am dafay xaw a jafe. Jafe gi mooy luy tax mu yëg boppam mooy jafe. Nga xam ne lu ne danañ ko def ba pare muy door a yëg boppam, te bu demee ba nar a yëg boppam nag, bu boobaa beneen situation mooy ñëw, mooy wane ne fexe nga ba mu jóg, waaye du dëgër comme ni mu war a dëgëree. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Kon kooku coupé na. Kon bu ko defee du dëgër ni mu war a dëgëree, mu ne maanaam wala ne fexe nga ba ma jóg, waaye pour dem ca kër ga na ma waree nag dana am lu manqué. Mooy waral nga gis koo xam ne mën na sëy, waaye awraam dafay nooy, du dëgër comme ni mu war a dëgëree. Kooku bu boobaa itam bu ko dara jaral sax mu jël ay comprimé, ni mu war a def mooy xool lan moo koy faj ak fu ko mën a faj nag, na xool lan moo koy faj. Même sax bu fekkee ne sax comprimé yi lu koy faj la, waaye nekkul lu koy may doole tey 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 sax baax na. Kon man pour ngeen comprendre dëgg-dëgg émission Pencum Lasrar, maanaam cabinet Tawfekh moom moo ko sàkku, cabinet Tawfekh moom moo koy def. Ay numéro cabinet Tawfekh la ñuy joxe, waaye nag lii priorité mooy wérug doomu aadama yi, loolu mooy sunu priorité. Kon bu boobaa ni ngay def mooy jël garab yi nga xamante ne bi da koy traité ba mu mat sëkk. Ci traité boobu itam am na keneen koo xam ne moom sax moom dara mënu ko moom. Am na koo xam ne moom dara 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 mënu ko, maanaam mënul yëg boppam moom. Kooku loolu la Yàlla dogal ci moom. Kooku nag nañ taxaw ci ñaari mbir. Bu fekkee ne masturbation moo ko dugal ci loolu ba dem ba awra, xam nga awra ay saddit moo ko composé ak deret, waaye bu demee ba saddit jooju mënatul jóg ndax masturbation bi, bu boobaa saddit boobu dafa dee. Kon Modou Dieng, yow mi loolu dal, jàppal na yow muñal, sakkanalal sa alal, xam ne loolu la Yàlla dogal. Kon mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Gars yi di wax rek nañu woote. Kon bu boobaa kooku du am solution, ndax li tax du am solution mooy sadditu awraam moom moo dee. Bu fekkee nag nit mën naa dekkal ko dee, bu boobaa ku mën loolu rek dina mën a dekkalaat saddit googu. Ñaareel ba ci kum daal mooy koo xam ne da koo judduwaale, nga xam ne moom ba mu juddoo ba mu doonee liir loolu mënu ko fàttaliku, waaye ba mu xàmmali ko ba léegi mosul yëg fu mu yëgee boppam, fu mu yëgee boppam. Kon bu boobaa kooku moom bu wóoree ne da ko judduwaale rek, kooku amatul benn pexe, comme lu mu judduwaale la. Ko loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye am na ba ñetteel bi nag ci loolu nga xam ne kooku dafay dem ba du mën a jóg. Kooku ñaari mbir moo koy waral. Bu ca njëkk mooy ñi liggéey ko takk ko xala. Mbokk yi, ñi liggéey kooku takk ko xala, loolu dana tax awraam du jóg. Waaye takk xala bi nag ab diir la, waaye am na fu muy doon tam, am na foo koy sëf sans départ. Ndax li tax ab diir la mooy tey bu Modou Dieng amoon ak Cheikh Niass jamaale bu ñuy xëccoo, kenn ci ñoom ñaar am kenn ñàkk, mën na dem def loolu. Waaye bu boobaa incha allah sax tey dinaa leen jox secret boo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo day dindi takk xala. Kon loolu bu boobaa dafay jar, dafay jaadu ngeen xam lu koy saafara ak lu koy dindi. Waaye kooku mën na ko def ak moom. Am na yoo xam ne juróom-ñaari fan lay doon, waaye am na yoo xam ne nag moom fekk borom dindiwu ko du deñ, fekk borom dindiwul ko du deñ. Kon loolu jar na ñi bàyyi ko xel, xam ne lu am la te lu ñu war a mën a jóg la ba loolu deñ. Ñu fàttali leen numéro téléphone yi: 77 252 75 53, 77 252 75 53. Su numéro beneen bi 78 330 24 43. Ñaar yooyu nag moom am nañu WhatsApp, ko ñi nga xam ne WhatsApp lañu soxla après émission bi. Beneen numéro bi 70 840 63 26, beneen numéro bi 76 257 86 81. Bu dee suñu numéro fixe ba fële Dafay def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Waaye pour ngeen dugg nag ci émission bi, da ngeen di def 77 252 75 53. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. 77 la 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di jaaree pour mën a dugg ci émission bi. Mu ngi noonu. Kon kooku liggéey la bu ñu def ci moom. Kon kooku lu mën a am solution la pour mu mucc ci loolu. Waaye am na boo xam ne nag ci wàllu néew kàttan bi wala wàllu dem ba sax du mën a jokk, kooku ci jëmmi boppam li xew mooy dafa am luñ def, nga bind nangam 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 nangam. Da ngay dem ci benn Modou Dieng bu saay-saay, ma bind nangam nangam nangam, ubbi miim nga dugal ci turam wala dugal ci sa turu borom kër bi ak turu yaayam, daal di def nangam nangam nangam. Bu ko defee da koy ëw téere mbaam ëwee ko morso bu weex sax nag, lu ci gën a bari loolu lañ koy ëwee. Nga xam ne danaan la su ayewul ci yow rek, jëlal téere bi dugal ko ci frigo bi. Nga xam ne bu waa nag ilmu nujum da ci feeñ, xam-xamu biddiw ci ngay sukkandiku ba mën a xam biddiwam kañ lay fenq, heure bi biddiwam di fenq, heure boobu ngay bind secret boobu. Moo tax Alxuraan ji nit mën na cee def lu baax de, te loolu waaye tam nit mën na cee def safaan ba. Waaye nag lépp lu ci waaye di def it, na fàttaliku ne bés dina jot ña takk ko bam teeng dugal ci bàmmeel, na wariñ dem, kan ma fay des? Yow ak lan sa jëf. Comme xamee nañ ko noonu, alhamdulillah. Kon kooku moo tax heure boo ñëwee ci frigo bi nga ubbi gis fa ab téere, jëlal. Léegi lu ci bëree bëree bëri nag, léegi defatuñ tur yi directement, déedéet. Da ngay xool war koo def Asan Ba, da ngay adat Asan Ba, xam ne Asan Ba nangam lay jàpp, nga jël turu yaayam xool ko, xam ne nangam lay jàpp, nga calculer ko, nga calculer chiffre yooyu lum la jox lu toll noonu ngay nga chiffre yooyu ngay bind. Am boo ko boolee chiffre yëpp nga boole ko, loolu ngay bind. Ndeysaan, maa ngi nuyu sunu xarit Serigne Xaadim Sall borom kurus gi. Moom lu jëm ci wàllu chiffre sunu borom da ko cee may lool, macha Allah, Yàlla Yàlla sàmm ko. Kon mu ngi noonu. Kon xam naa Abbas da ñuy xoolal benn témoignage, ñu déglu ko. Bu ko defee ñu door a ñëw ci ya ca teg. Bañ demee ba ci kanam ñu dégluwaat beneen témoignage, incha Allah bi bu la ci jegee rek jox ñu ko ñu déglu ko. Bu ko defee ñu door a ñëwaat. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am talaata bu jot bu 17h30 jotee jàpp 19h, incha Allah rabbi. Da ngeen mën a def 77 252 75 53. Kon nañ déglu témoignage bi.
Ñëw naa daal mu wax ma li may wax bi ma dem ut li ma ut ndoxu sam-sam bi.
Ba tey yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am talaata ba jot ba 19 bu 17h jotee jàpp 19h. Ñu ngi ci témoignage yi, mbiri technique la ko la tànk muy sotti. Mën nañu jëlaale téléphone bi 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Gannaaw ba loolu sottee, lu yomb la pour nga xam ko, maanaam liy dal doomu aadama bi bañ na ko ba sax nit ki nga bëgg koo sànni liggéey bu bon ci ñi nga xamante ne bii gëmuñu Yàlla, te sax nee naa leen buñ jullee fi.
Ma ñu indil ko ak butéel mu defal ma ci kii bi, ma dem. Di ko naan, di ko naan ni ma ko waxee rek. Suba ak ngoon. Te bii bi sonaloon na ma trop ba 2 at mooy daane rek, mais bu ma commencé butéel ba kii rek, ma njëkkee naan boobu ci kër gi. Avant ma dem, avant ma ci Kaolack, man gis naa tan. Mais egg ci fii nag commencé gis ni ma ko doon defee encore, bi ma ne 7 fan su jeexee nga defaat yeneen 7 fan nga yokkaat ndox. Ba nuy def suñu métti nag. Mais damay góorgóorlu rek di muñ ci kii rek, mais dem naa butéel bi jeexee. Mu commencé mu continué di métti, mais après mu dina sedd par ndànk-ndànk. Comme ni ñu koy waxee rek, ñu ne feebar suy ñëw ci yow, ndànk-ndànk lay duggee, mais suy.
Lu yàgg ci nit moom 2 at mënul tëb a tëb téeti benn fan ñaari fan.
Dëgg la.
Il faut que ndànk-ndànk rek, noonu daal laa ko gisee. Maa ngi koy gërëm daal di ko sant.
Alhamdulilah.
Gërëm naa di ko sant bu baax a baax, ndaxte li ma yóbboon ci moom gis naa tan.
Alhamdulilah.
Fere naa fii hôpital fii Kaolack loo xam ne lii. Ay ordonnance biir yu métti, estomac fii. Kenn xamul lu jeex ma ci fare, li ma ci fare ëpp na 200 000, 300 000. Waaw. Mais mënu ma ci am tan pharmacie, garab bu nekk naan naa ko, du partiel, du sirop, du dara. Ba ñàkk ko suukar sax lekkatuma ko, suukar sax lekkatuma, ndax su ma lekkee ba yaakaar ne suukar si mooy métti biir.
Ndeysaan.
Mais benn yoon laa dem mu jox mu lu may jox mu jeex. Ma foogoon naa dellusiwaat, mais delluwaatuma fi mu nekk nii. Koy sant, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, te Yàlla may ko taw feex, gudd fanam, barkeel njabootam, barkeel liggéey bi tamit. Waaw, am na ñu ko seeti man fu ma toog rek fi mu nekk nii, ku ma ne tan nga ma ne ko fu ma sama tan bi ci kër sëñ Malick Sall laa ko jëlee.
Ndeysaan.
Te ku ci ma jox la adresse am nga dem, yoon yomb naa xam. Soo wàccee gaas, soo ne kër Malick Sall, kër gaas foofu ay jagataan la koy mun nga ko dox.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la.
Waaw, am na ñeent ba juróom yoo xam ne wax naa leen, teg naa leen, ma ne ko su ngeen ñëwee ngeen bàyyi garab docteur, ma ne sonn naa ci docteur yi trop trop trop.
Ndeysaan.
Daaw ma naan café, daaw ma lekk ataaya, daaw ma man mi nga xam ne séeréer laa, cere boobu ma cere baas rek laa bëgg. Te yëpp daaw ma ko lekk, mais fi mu nekk maa ngi koy lekk bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, fi mu nekk kooku moom. Képp ku ma dégg koo xam ne kii am nga benn man su ma sañoon ma toog wax la nga ñëw ci moom.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, maa ngi koy sant di ko ñaanal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, El Hadj Malick Sall, ñu ngi lay ziare. Naka yitte yi, mbaa yéen a si jàmm ba gën nañoo déggante. Naka yaram wi ak njaboot gi, mbaa defuñ dara rek, yéen a si jàmm ba. Waaw, léegi sama këyit moom saa moom Yàlla na si jàmm, saa moom jot naa si moom, saa moom jot naa si këyit yi, Yàlla nga mu sedd moom, saa moom jot naa si. Waaw, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay.
Malick mii li nga xam ci moom mu ñu koy wax, sëñ Malick baax na, bëgg na ñëpp, bëgg na boppam, bëgg nay mbokkam. Sëñ Malick lu baax rek lañ xam ci moom, dina la digal ne la defal lu baax, waxal lu baax te xaalis jiitalu ko. Sëñ Malick daal yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fayal, bëgg nañ ko, ñoo ngi koy sopp bu baax a baax a baax nag, ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Man la waykat bi.
Moom Alxaaji Abbas Jabon, ndeysaan, xam naa ci kanam dinañ jëlaat beneen témoignage bi bu gàtt rek, incha Allah rabbi, ñu dégluwaat ko ak yéen. Mbokk yi, lii nag li koy maye rek mooy résultat. Waaye ñu fàttali it nag ne docteur tam dem fa baax na, ndax docteur dem fa baax na. Maanaam gis nga tey réew mi bi fekkoon ne ñëpp nangulante nañ, maanaam docteur yi nangul nañ faju cosaan, nangu nañ ko muy médecine traditionnelle, te it sëriñ si nangu loolu, ndax buñ ko nanguwul itam loolu moo am. Ku ci ne am na lu la Yàlla may loo xamante ni bi lu leer naññ la. Ndax léegoo leeg sax nag nit dem ci hôpital ñu xool ko ne ko gisuñ ci yow dara, demal xool yëfi maam ba xam. Kon loolu mooy honnêteté, loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ni ñu def rek mooy continuer ak yéen ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am talaata ba jot ba 17 heures jotee et demi jàpp 19 heures. Kon mu ngi noonu. Kon ñi wax leen ne téere bu ngeen gis ci seen biir frigo ak lu ñu leen mën a layal ne loolu la du loolu, ak lu ñu leen mën a layal nag, lu ñu leen mën a layal ne lii moo ko waral du loolu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, bu ñu jógee ko foofu dañuy ñëw ci beneen yoon, mooy lu jëm ci wàllu amam doom. Ndax ndeysaan li tax sax ma bëgg cee gën a dellusiwaat, ndax nag fii mooy tribune bi nga xam ne nee naa lu jëm ci wàllu asraar fii lañu koy waxtaanee incha allahu rabbi, ak cabinet Tawfekh TV ak yeneen yi nga xamante ne bii jamono ba da koy laaj. Waaye amam doom fan yële ndeysaan maa ngi nuyu sunu soppe Alhaji Omar Cissé fële ca rajo Alfayda FM. Keroog émission am samedi bii passé rek participé naa ci, mooy ku doon faju ci wàllu am doom, dem jël ab garab, ñu dem ku ñu woowee sëriñ jox ko garab mu naan ko faatu si saasi. Loolu doon lu doy waar, doon lu yéeme. Danaa ci nag sama gis-gis, waaye balaa loolu dama bëgg a wax mu leer ci ñàkk am doom ak amam doom. Ba ca jiitu mooy amam doom ci sëy du obligation, maanaam nekkul farata boo xam ne dañ ne lii moom farata la, faw dafa war am, déedéet. Waaye itam da ngay gis koo xamante ne bii soxnaam dafay takk soxna, wala soxnaam amul doom, wala mu am doom ba mu yàgg amatul doom sax, mu ne ko man am naa doom, kon yow yaa am problème. Wa ilaa nga takk aawo dem ngeen di am ay doom, dem ba takk ñaareel, ngeen toog tuuti amatul doom, nga ne sa ñaareel yow mii yaa mënul am doom ndax man am naa ay doom, mu ngi nii. Li ñuy wax mooy nit ki mën na am doom ba mu yàgg mu taxaw. Nit ki mën na am doom ba yàgg mu taxaw. Léegi nag yi gàllankoor nit ki ba nga xamante ne bii du am doom dafa bari. Bokk na ci li nga xamante ne bii moom la ñuy wax tabian. Am na ñoo xam ñaar ñoo xam ne duñ am doom ba àddina tukki. Man am na ñoo xamante ne bii xam naa leen, jëflante ak ñoom, ñëw fa pour ma xoolal leen ci seen diggante lu tax mënuñoo am doom. Dama ne leen carrément doom du fi sosu ci diggante sëy bii, ndax condition yi laaj doom man caa am, loolu Yàlla dogalul seen doole àgg foofu. Maanaam li sarax yi génnee rek pour ñoom ñu def ko, loolu wax dëgg Yàlla man mi sax su ma leen ci doon jàppale problème la woon, ndax lan tabian yu warul ànd ñu àndale leen. Waaye bañ demee ba divorcé, ku ne am foo dem, ñoom ñëpp Yàlla may na leen ay bant. Loolu sama bàmmeel la laa toog, li may wax xam naa ñooñu bu baax a baax. Kon dafay jaadu sax sëy bala nga cee dugg nga xam ko bu baax a baax. Waaye beneen ba tam mooy am na jigéen joo xam ne moom ci jëmi boppam la Yàlla bind ni kii moom dadul am doom, kon kooku kenn mënu koo ñaanal bu du am doom. Waaye nag am na koo xamante ne bii sperme moo am problème. Kooku même sax docteur yi àgg nañ ci foofu, ñoom dañ lay wax lan mooy problème bi ci foofu. Waaye wóor man gëm naa ne am na sax yoon wuñ koy jaar pour man caa faju ci wàllum docteur wala waaye noonu la amee ci wàllu fajum olof. Ci lan ay yëf yooyu yi ñuy bayee fii ci dëkk bi ak fu dul dëkk bi, maanaam loo xam ne li ñuy bay la, yooyu ngay jël defar ko jox ko ko mu koy utiliser, bu ko defee Yàlla mën ko cee may bant. Te loola yéen ñi heure bu nekk yéen a ngi koy lekk te amul benn ngaañ. Kon nit ñëw di ñaan lu ci lu jëm ci loolu, nga jox ko loo xamante ne bii gaañu na ci saasi, kooku lan nga ko war, lan nga ko jox, loo composé lan ak lan nga boole ba loolu mën a am. Moo tax régime bu bees bi liggéey bi ñu am dëgg-dëgg mooy xool képp ku naan damay faj, ñëw caytu la, xam lan ngay fajee ak nooy fajee. Loolu solution la boo xamante ne bii bu munul ñàkk la, ndax victime yi kat mu ngi bëgg a bari. Man keroog ba ma déggee émission boobu, li ma ci yëg ci sama xol leneen la. Kon am na ci yoon sax ci Alxuraan loo xam ne danga koy bind, Yàlla may leen njaboot. Bokk na ci yoonu alam nasara. Incha allah dinañ leen ci jox secret bu baax a baax, incha allah rabbi biñ ko fàttewul. Kon ubbi nañ leen ligne bi, mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yeneen numéro yi 78 330 24 43, 78 330 24 43. Beneen numéro bi 70 840 63 26. Beneen numéro bi 76 257 86 81. Bu dee beneen numéro bi nag mooy numéro fixe bi, da ngay def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Kon ci numéro yooyu ngeen di jaar incha allah ba àddu ci émission bi. Xam naa Abbas, bu la beneen témoignage bi rëccul mën nga ñu ko jox, bu dee rëcc na itam mën nañu continuer.
Ñu déggoon
Aywa, kon ñu déglu témoignage bi incha allah.
Jëloon ci sunu garab yi, moom sax mën nañoo leb turam.
Bu ko neexee waa nga xam ne du wax sax turam, bu ko defee rek ñu indi ay leeral ci garab yi. Sëriñ ba, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ndeysaan, ñu ngi si.
Ñoo ngi leen di nuyu bokk jullit yëpp, bokk Sénégal, bokk ci réew, bokk Kaolack.
Ndeysaan.
Man sëñ Malick, El Hadj Malick Sall mii. Moo bëgg a leb sama tur, waaye man wax dëgg Yàlla du ma nëbbu. Du ma nëbbu ndax li may wax Yàlla tax ma di ko wax ak weeru koor wi ñu jógee. Wóor na Yàlla su ma gisutoon dara dara du ma ko weer, waaye du ma wax ne lii gis naa ko ci ba ma fajee.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg dëgg, ñaan naa Yàlla, Yàlla def képp ku faj Yàlla na nga wér.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk ko xam-xamam lool. Man tey ba may jógee ci suba. Génn ak sama buntu néeg, sama dox bi dafa xaw a kowe. Ma wàcce sama bopp te bant laa daan jël.
Ndeysaan.
Bant laa daan jël di wàccee, waaye ba ma génnee ba ci sama doom bi mi jabaram a ngi sax di dégg wax. Sama doom ji daal ne ma: "Ah papa, joo jël sa bant ba." Ma ne ko: "Lu ma koy doyee tey, sant naa Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bu Yàlla doolee incha Allah ma jël."
Dina doole.
Nag macha Allah. Kon nag sëñ Malick ni ma koy ñaanal rek Yàlla.
Amiin.
Na ko Yàlla yokk xam-xam.
Amiin. Léegi da ngay fàttali avant ngaa jël garab gi lan moo la daloon ak ba nga jëlee garab gi yan situation nga ci gis.
Bari na. Li ma daloon jalaa joo du bëgg a jël sax, waaye bala boobu téléphone, wax ci téléphone dafay xaw a, waaye gis nga ba may jël faju naa fu ne. Fu ne fu ne. Te xam naa comme maa ngi wax nii ngeen ci rajo sa ñu ma faj dinañ ma dégg, waaye man waxuma kenn man nag mu, waaye sëñ Malick laa ci tax ñu ma faj ñëpp faj nañ ma, waaye taxul ma wax kenn man ne wala gis naa ci. Waaye man li ma ciy gis ba ma waxee gis sama ndigg li doon métti ak ñeneen ak yeneen. Waaye sama tànk bi dafa sama lakk oom bi nii tànk may jor. Dafa amoon ku jar bu ci nekkoon boo xam ne bii du lemu du tàll. Tey du mel ne bi may waxee moom nii. Bi may waxee nii maa ngi tàllal fa ba toog ci maa ngi jóg mooy jóg, bu ma daa jóg damay jàpp ci suuf di gësandu di gësandu ba jóg. Waaye tey macha Allah. Te Yàlla xam na ne ci weeru koor wi la commencé man. Ñetti ñett sakk la ma jox. Ba ma ko naanee ba pare maa ngi ne ko sëñ bi macha Allah xéewal yi moom doon li waatal. Waaw, Yàlla nag moom mooy barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam.
Amiin yaa rabbi.
Man de maa ngi koy sant di ko gërëm di wax képp koo xam ne it gis nga lu métti ci sa yaram, wallahi asim demal. Ndax man li ma gën a neex ci sëñ Malick mooy man day ba ma yónnee sama garab ci def na ma boo demee gaara si Ñooro nga jox sëñ bi kii ko sa mbokkum génn la nga jox ko 100 pour paasu garab yi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko lu ma koy jox, mu ne ma ko ba pare. Waaw, waaye lu koy lu jaamu Yàlla la paase wu ko moom daal. Yàlla na Yàlla yokk fanam lool ba mel ni aw daj. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko njabootam, barkeel képp ku mu faj ak ku mu faju nag, Yàlla na nga wér. Waaye daal macha Allah, ku amee ndoxum si wala nga am tëwe wala leneen, gaawal dem fa, doo la laaj dara. Xanaa yow man nag man li ma joxe ci xaalis xam nga toll moo tax fi mu nekk nii ngeen man day moom baax bu ma ko bu li jeexee bu ma wér rek jàmme du ma ko wax. Ci kanam raw ci bët incha Allah. Yal na Yàlla yokk xam-xamam.
Ok. Jërëjëf Abbas Diabon, ndeysaan témoignage bi am na solo, yal na Yàlla dolli ko wér bu baax. Waaw, ñu fàttali nag ne danañ laaj dara ndax moom da ko gañe woon fii ci cabinet Tawfekh, fii ci émission bi la woote woon gañe fi traitement bi, moo taxoon laajuñ ko woon dara, te moom nag amoon na sax lum ñu yónnee woon. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ñaan Yàlla defal ko ndam. Kon mbokk yi, ubbil nañ leen téléphone bi, man ngeen a def 77 252 75 53, 77 252 75 53. 18 heures jot na ba tegal 24 minutes. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, fu ñuy dem rek mooy waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu àndandoo, maanaam wàllu faru rab. Àndandoo mag bu ñu ko waxee dafa am ay façon yu bari, dana am ay façon yu bari yoo xam ne mu ngi dal nit ki, fekk la ko waral du lenn lu dul wàllu àndandoo.
Léegi nag dañuy waxtaan ak yéen ci wàllu àndandoo bu jàppee nit ki, ban gàllankoor la koy def. Waaw, àndandoo bu jàppee nit ki, ban gàllankoor la koy def. Bokk na ca di bari lu muy yaakaar muy tas, di bari lu muy yaakaar muy tas. Man nga wax ak nit ba déggoo ci kàddu sax, nga def ci yaakaar wax ak moom lu kàddu yu wóor, nga war ci jot, loolu am lu ko gàllankoor. Bu ko defee nga jàpp ne sax ki nga waxal moom moo sàmm kàddoom, fekk na du ci moom, du ci yow, waaye ci moom la. Loolu tam nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Àndandoo bi ñu doon wax it dana gàllankoor nit ki ci am wàllu amam doom. Foofu sax laa tegoon sama baaraam. Kon li nga xamante ne bii moom la ñuy jox nit ñi, nañ ko xool. Maanaam bu la situation dugal ci wàllu asraar wala wàllum paj, paj dañ koy jàng xam ko ba pare itam ñu war a ñaan nag sunu état moo fexe ba lënk ñu boole ñu ci benn bërëb, fexe ba ku ne mu jox la diplôme buy firndil na yow paj fajkat nga. Ndax loolu bu amee rek yu bari suñ borom dana ci def jàmm ba loolu dootul am. Waaye itam ñi fàttali itam ne garab yi, bu fekkee garab yow danga koy xooj togg ko, soo ko toggee pare def ko ci ay butéel ak fi tàngoor wi toll, même bu tàngul sax loolu jaaduwul, ndax lim mën a jur. Amoo frigo yoo bu yoo ko def ba nga xamante ne bii à tout moment mu ngi sedd, yooyu it mën naa am gàllankoor bu baax a baax, nit ki naan ko am ci jafe-jafe. Ndax jafe-jafe mooy bu yàggee dafay forox, dafay yàqu. Nga xam ne yow boo ko ubbee rek, yow loo xam ne danga ko war a naan, nga ubbi ko rek néeg bi ubbale ak xet, kooku nag bu boobaa waratul dugg ci biir. Bañ na ko ba ñun sunu médicament Tawfekh yi, comme ni ko góor gi waxee, moom ay sachet la nga xam ne dañ koy defar. Yow yaay jël, bu fekkee am nga frigo yow nga toggal sa bopp, boo amul frigo ñu wax la ni nga koy jëfandikoo wee. Xam naa tam bu benn auditeur ñëwee incha allah rabbi, moom tam danañ ko may benn traitement mu xool incha allah. Kon mu ngi noonu. Kon danañ leen jox benn secret Assane, muy secret bu am solo ci lu jëm ci lan mooy dindi góor gi ñu takk xala. Góor gi ñu takk xala bu baaxee rek ñu jox leen secret bi. Képp koo xam ne biir na la ne dañ laa takk xala, dinaa la jox secret bu am solo. Secret bi mooy dangay bind qul yaa ayyuhal kaafiruuna, saar woo xam ne daal xam naa boo ko doon tëriloo genre Seynabou Jaawo yi am nañ problème, danañ ko jaxase ba doyal. Même El Hadj Diak boo ko doon tëriloo dina am problème. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna bii nga koy bindal 17 yoon, 17 yoon, mu xooj ko ba mbind mi bàyyi, mbind mi set wecc bàyyi. Bu boobaa nag li nga koy xoojee mooy ndoxu teen. Boo ko amee def ko ci, boo ci dollee zam-zam dafay gën a baax. Boo ko amul nga uut ndoxu robinet nga defaree ko ko, baax na bu boobaa. Waaye nag boo amee ndoxu teen moom defee ko ndoxu teen moo gën. Nga xooj ko ba mbind mi bàyyi, nga uut pàcc semmeñ, semmeñ bi nga dindi bant bi weñ gi, nga uut pàcc daaba, mooy daba yi ñu gasee, nga dindi weñ gi, ñaar yooyu ak pàcc ngoosi nga dindi ko, ñetti weñ yooyu ngay boole, nga tàngal ko bam tàng, nga def ko ci saafara bi, nga bàyyi ko bam sedd ba saafara bi itam bu fekkee te loolu sax warul ko war a mën a tàngal ba doo ko mën a sangoo. Waaye bu fekkee tàng na ba mën a ko sangoo tam mën nga bàyyi ba mu sedd, donte yaakaaruma loolu, waaye nag loo ko tàngal rek baax na, na tàng jër rek, nga xool loo ko jàppee def ko ci saafara bi. Bu ko defee sangu ci, raxas ci sa awra, bu soobee Yàlla xala bi ñu la takkoon dafay dëñ. Te li lay won ne dëñ na mooy boo ci sangoo ba raxas ci sa awra, si saa si ngay yëg sa bopp. Loolu bokk na ci ñi lay wan ne lii secret bi, maanaam tawat bi daloon la dëñ. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon secret baa ngi noonu.
Mën ngeen ko jël, mën ngeen ko fekk tam ci sunu compte TikTok incha allahu rabbi. Képp koo xamante ne bi émission bi am na lu la ci raw mbaa sunu seen YouTube. Kon mu ngi noonu, kon lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi nag, fi ñu jëm mooy lu jëm ci wàllu jafe-jafe am borom kër, wala sax nag jafe-jafe am soxna. Yii dafa bokk ci lu koy waral, wàllu àndandoo. Wàllu àndandoo mbokk yi, li muy gàllankoor dafa bari. Nit mën nañu wax ak yow ba ngeen déggoo ci kàddu, ba ngeen déggoo ci kàddu. Mbokk yi nag, 30 minute moo ñu dese ci émission bi, 30 minute moo ñu dese ci émission bi. Man ngeen def 77 252 75 53. Ñu fàttali leen it ne ku bàyyi ba émission bi jeex it, boo wootee di laaj ci secret buñ fi doon wax it, duñ ko mën a leeral, ndax bu boobaa ñu ngi nekk ca liggéey ba. Kon lu nit ki déggul, incha allah rabbi, bu ñëwee mën na ko laaj, ñu leeral ko ba mu gën a leer incha allah. 77 252 75 53. Mbokk yi, dañuy ñëw wax ak yéen ci jafe-jafe am boroom kër. Li koy waral bari na trop. Loolu mooy benn. Bokk na ci li koy waral mooy wàllu àndandoo. Àndandoo mbokk yi, li muy gàllankoor nit ki dafa bari. Même sax da ngay gis koo xam ne danaa la man am naa temps ci ay at, waaye nit mosul ñëw sax wax ma ne dama laa bëgg. Loolu xam nga ne musiba la. Ko loolu bu dalee nit ki, day jaadu mu xam lan mooy problème am. Waaye kooku it nag mën nañ koo dëj nag, ndax xam nga dañoo nekk réew moo xam ne ñu gëm Yàlla dafa bariwul. Mooy lan? Kii danaa ko liggéey ba du yor dara. Nga xam ne yow moom, yow Yàlla moo dogal sax mbon yow li nga war a def mooy baax, tey def lu baax, tey bañ a seetaan lu bon. Waaye yow yaay toog naan diw moom danaa ko liggéey ba dara dootu ko yor. Loolu moom ñàkk joom dëgg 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 mooy loolu. Kon mbokk yi, nañu sooraale bés bi nga xam ne dañuy dugal ci sunu biir bàmmeel. Nit ki noo meloon ak moom, noo meloon ak moom, boo xëyee faatu ba ngoon ñi denc la, ak lum la bëgg bëgg bëgg, dalay wan ginnaaw, dina xaar ma toog wéttale la de. Lan moo lay wéttale? Say jëf. Lan moo lay wéttale? Say jëf yi nga doon jëf. Kon bu la dara jaral, na nga am ngëm Yàllaak nit ki lu ngeen mën a jotee sax waroo koo liggéey di jéem a gàllankoor àddunaam. Boo ko defee tey de, jàppal ne loo julli rek moom moo ko moom. Kon nañ ci bàyyi xel. Kooku it dana jël nit ki gàllankoor ko ba nga xamante ne bii du sëy, ba nga xamante ne bii nit du ñëw foofu ba bëggu ko. Kon loolu lu am solo la. Foofu it dana leen ci jox secret. Waaye àndandoo boobu sax dina jàpp nit ki di ko def wàllu bopp buy metti, wàllu bopp buy metti, nga xam ne moom du tàggoo ak bopp buy metti. Bopp buy metti nag, boroom sart yi ci njëkk wax mooy na fexe di muur boppam pour bu ci bëggee noppalu, na fexe di muur boppam. Bu ñu paree nag, ñu jox ko benn secret ci bopp buy metti. Mbokk yéen ñëpp jël leen seen bindukaay, jël leen seen bindukaay, ñu jox leen secret boo xam ne ci bopp buy metti, secret bu am solo lay doon. Mbokk yi, faatiha ngi nii boo xam ne njariñ li dafa bari. Bu baaxee rek ñu jox leen secret boobu, muy faatiha boo xam ne, wala ba muy téere bopp boo xam ne bu am solo la. Balaa ñoo ñëw ci faatiha bi, dañ leen jox secret téere bopp bii. Maanaam nga bind basmala 12 fois, maanaam 12 yoon. Basmala nag mooy bismillahi rahmaani rahim. Ndax am na ñoo xam ne tey boo leen ne faatiha sax ñu ne luy faatiha bismillahi, waaye déedéet, basmala ngay bind 12 yoon. Nga bind suratul ixlaas, mooy bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Nga bind ko ñetti yoon, mooy góor jigéen nguunu ngaana, noonu nga koy bindee. Boo paree nga teg ci ayatul kursi yu laxat jaakum falaxi ak naasi, lem ko bind ko ñaar, nga lem ko ëw ko, def ko def benn bi téere bopp, dégg nga, di ko takkee sa bopp, beneen bi nga raxasee ko sa bopp, di ko raxasee sa bopp 7 fan. Fii nag nañ taxaw seetlu ci benn affaire, mooy boo koy raxasee sa bopp fekk yaa ngi meesu woon, amul njariñ. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, maanaam même bu fekkee ne meesu woo sax, nga jël ay wëñ laxas ko ci sa bopp bi ba pare di ko raxasee saafara bi, amul njariñ. Moo tax dafa jaadu sax ñi gën a préciser ci loolu. Léegi la nga gis ñu ne la defal nangam, sa yaram bi yëpp na tooy, nga war a utiliser loolu sangoo, di sangoo saafara bi, fekk yaa ngi meesu ba bopp bi na gujj, nga jàpp na bopp bi dina tooy, du tooy. Te sax nag buñ ko gënee sax xóotal, da ngay gis koo xam ne dafay sangu farata di jël dara di ko takk ci boppam pour mu bañ a tooy. Man laaj nañ ma ko, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon faw nga dindi bopp bi ba nga xamante ne bi directement lay doon, nga tooyal bopp bi mu door a tooy. Loolu mooy tax sax bu dee càngaayul farata la mu wér incha allah. Loolu ñàkkul danañ ci ñëw ci rubrique juma mubarak. Kon secret boobu jël leen ko, bi ngeen ko jëlee incha allah Yàlla mën na leen a dimbali ngeen tàggoo ak bopp buy métti. 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu dee yeneen numéro yi 78 330 24 43 la après émission bi, 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 wala 33 888 80 22. Xam naa Abba da ñuy joxaat sunu publicité bi, bu ko defee ñu dégluwaat ko door a ñëw ci li des ci waxtaan bi.
Xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën, taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Léegi amut lay ñu seeti taw feex. Di jaajëfal Mor Seck werakaan bi nga xam ne moo def way wi, waaye di nuyu sunu xarit Seydina Ousmane Ndiaye mi nga xam ne moo def publicité bi, di ñaan suñu borom moo defal leen tawfeex. Léegi nag mbokk yi, li des ci waxtaan bi, bi ngeen ñëwee ñu seetal leen, ndax 18h39, kon 21 minutes mooy des incha allah. Bu ngeen ñëwee ñu seetal leen, bu ko defee nag ñu waxtaan ak yéen tamit ci lu jëm ci wàllu gént. Gént it am na solo, nit ki gént ko xam lan mooy prix bi. Képp koo xamante ne bi woote na fi, incha allahu rabbi, ci géntam danañ ko leeralal ba mu leer ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu dee lu jëm ci wàllu li soxaar nag, li ñuy faral di wax mooy ñun bu nit ki ñëwee woote fii ci émission bi, li ñuy jël mooy turam, mu jël 1 ba 9 benn chiffre. Même seet boobu am na beneen yoon boo xam ne 1 ba 16 la, waaye moom 1 ba 9 lay jël. Tur wi mu jël, maanaam dog bi ñuy jàng turam biñ ko jëlee ak numéro bi mu jël, lu tombee ca téere ba la mu bind, loolu lañu koy wax. Waaye bu fekkee nag émission bi dafa jeex, mu woote pour bëgg ñu xoolal ko, fa lay gën a leere, ndax boobu turam la ñuy jël ak turu yaayam, defal ko gëstu bu baax a baax. Loolu it lu am solo la. Mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mbokk itam dinañ leen joxaat beneen njariñ ba tey ci seen émission Pencum Lasraar. Xam ngeen ne yéen ñuy déglu namoon nañu leen, waaye jàpp naa ne bu ngeen dégloo émission bi da ngeen xam ne namoon nañ leen bu baax a baax. Mbokk mi, da nga am place, liggéey ba doxul ni mu war a doxee, ba ilaa dafay am coow wala ak lu mën a xew, yow daal place bi gisoo ci sa bopp. Dinaa la jox secret bu am solo boo xam ne danga koy bind def ko saafara, waaye yaa ngi ut juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul nga xoojee ko secret bi. Kon bu matee rek incha allah boo ko jëfandikoo wee, Yàlla dina la defal jàmm ci bëgg-bëgg boobu. Ba tey mën ngeen def 77 252 75 53. Ñu fàttali leen nag ni ñun ñu ngi Latmingué, cabinet Tawfekh mu ngi Latmingué, Touba Latmingué. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi, sëriñ Thierno Sall, suñu borom guddal fanam te wéral ko bi jaaxe rasul alayhi salaam. Mbokk yi, képp koo xam ne da nga yor place, liggéey ba doxul ni mu war a doxee, moo xam li ngay jënd ak a jaay, yaa ngi koy jënd, waaye marchandise ni nga koy jëndee noonu la fay yàggee balaa jar, dana xaw a doy waar, ndax am na marchandise noo koy jëndee xaalis bi di fekkante wuñu, bu jeexee sax pour nga gaaw a amaat njëgi loo jëndee marchandise dafay doon problème. Mbokk mi, jëlal secret bii, da ngay fexe nga ut bool, maanaam da ngay bind secret pare nga doog koo raxasee ci, nga doog koo raxas ci bool. Waaye man nag commerçant yu mag jox naa leen ko, man booli laa leen di wax ne nañ ko ko raxasee, waaye booli ba nag après bu bees lay doon, te bu ñu paree dañ koy saraxe. Da ngay bind suratul waaqia, mais boo bindee suratul waaqia aaya boo def da ngay def alam nasara, def zuyna, def li ilaafi Quraysh. Waaye ni nga koy tàmbale mooy boo bindee suratul waaqia, boo ci bindee benn aaya da ngay def zuyna, def alam nasara, door a def li ilaafi Quraysh yi, bindaat deuxième aaya, noonu nga koy toppee ba mu jeex. Boo paree da ngay jël booli boobu nga duy ko ndox ci juróom-ñaari ndoxu teen yi ba booli bi fees mbaa ba li nga soxla. Nga jël saafara bi, maanaam fooy yi nga bindoon, nga xooj ko ci booli bi, xaar ko nag di wirdali ilaafi Quraysh, di wirdali ilaafi Quraysh ba am 599 li ilaafi Quraysh, nga doora bàyyi, nga génnee mbind moomu fooy yooyu noonu, ndax fekkoon na moom mbind ma bàyyi woon na bu yàgg moom, nga génnee ko, nga bàyyi ko mu fanaan ci ëtt bi, nga xam ne dara du ko tiim, maanaam dara du ko tiim. Fa nga koy def daal na fexe ba lu jëm ci wàllu sobe du fa àgg rek, nga teg ko fa. Bu ko defee nga bàyyi ko foofu noonu mu fanaan fa ba bët set cuuy, nga sangu ci. Boo ci sangoo amut tàngal nag, ndaw ku ndaay ñoom dañoo ragal ndox, waaye danga ciy sangu. Boo sangoo ba pare nga génnee 3 kilo dugub. Deuxième jour ba nga sangu génnee 6 kilo dugub. Troisième jour ba nga sangu nga génnee 9 kilo dugub.
Quatrième ba nga sangu, nga génnee 10 kilo dugub ak ñaar. Cinquième ba nga génnee, nga sangu 10 kilo dugub ak benn. Fii na leer, cinquième ba mooy doon 11, quatrième mooy doon 12, sixième ba 13, septième ba 13. Lii boo paree, incha Allah rabbi, jëlal li des ci saafara bi nga sotti ko ci butéel, nga di ko wis ci place bi. Léegi li des, maanaam nga da ngay sotti ci saafara bi ci butéel, nga wis ko ci place bi. Booli bi nga xamante ne moom nga defoon saafara bi di ko sangoo, moom tam da nga koy génnee sarax, da nga koy génnee sarax. Bu ko defee, incha Allah, boo koy sarax, sarax ko jigéen, waaye bul ko sarax koo xam ne ku paase njur la. Kon liñ ci bëgg a wax mooy sarax ko koo xam ne toll na ci wàllu am doom ak yooyu. Bu ko defee, incha Allah, loolu wërsëgu yaatu la, loolu wërsëgu yaatu la. Kon secret boobu itam jàpp naa ne dina leen amal njëriñ, mën ngeen ko jël, incha Allah rabbi. Mbokk yi, mën ngeen def 77 252 75 53. Xam naa nag li des ci heure bi bareetul, 14 minutes moo des, incha Allah. Mën ngeen def 77 252 75 53. Sunu yeneen numéro yi: 78 330 24 43, 78 330 24 43. Bu dee numéro Expresso bi, 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi, da ngay def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Di la waxit na mën ngeen ñoo topp ci sunu compte TikTok mooy Serigne Malick Sall l'officiel, waaye itam mën ngeen dem sunu chaîne YouTube Cabinet Tawfekh TV, ngeen abonné ci compte yooyu. Bu ko defee, lu ñuy dugal da ngeen ko am, incha Allah rabbi. Mbokk yi, kon ba tey ñu joxaat leen beneen njariñ. Day mel ni auditeurs yi tey moom gars yi wooteeguñu. Ñu joxaat leen beneen secret boo xam ne dafay jëm ci wàllu xëccoo. Xëccoo nag, lépp looy xëccoog nit ki nga war cee jot, ñaanal Yàlla d'abord mu gën ci yow, ndax léegoo la nit xëcc dara ba sonn jotoo ci, fekk ba gàllankoor la. Wala sax boobu dañ koy bàyyi, ñu jox leen bi nga xam ne dangay def examen te amoo njëgu weexal boo yóbbu kër Serigne Malick Sall mbaa boo yóbbu feneen. Déglul ma jox la secret bu am solo. Kon yow mi def bac mbaa BFEM, jëlal. Bu boobaa fii nag li ñuy préciser mooy émission bi, jubluwaay bi nekkul ne lii wala laa, waaye solution am rek lañ ci jublu. Kon Cabinet Tawfekh moo leen ko may, mën ngeen ko jël incha Allah. Comme rawit boo demee sunu chaîne danga ko fa fekk, moo xam TikTok la muy Serigne Malick Sall l'officiel, bu dee YouTube Cabinet Tawfekh TV ngay bind. Képp koo xam ne da ngay def examen, da ngay bind amma yatasaaluun xani na bàyyi na xasim ba mu jeex. Waaye déglu fii nag ma wax la, aaya boo bind rek dugalal sa tur, sa turu yaay, sa numéro table, sa numéro jury. Bu la neexee boo bindee aaya bi ba pare, bindal tur bi arabe, numéro table boo ko bindul bind, boo ko mënul bind arabe, bind ko français, numéro jury bi kazalika. Noonu nga koy toppee bam jeex. Nga dem ba ci suufu centre bi nga xamante ne fa nga koy defee, suufu centre bi foofa am suuf rek baax na, nga dindi ci suuf soosu, nga ñëw nga xooj saafara bi ba bind mi bàyyi, nga jël suuf soosu nga def ko ci. Buñ ne tey jii nga war a dem examen, nga sangu ci. Bu subaa booy demaat nga sangu ci, booy demaat bu dee 3 jours la, moo xam jour yi nga def examen daal ci nga ciy sangu. Waaye tam denc ko nga xaar ba xam bu dee deuxième tour dafay am, loolu tam da ciy am solo. Boo paree ci loolu, nga jël bic bu bees bu kenn mësul bind dara, bic bu bees bu kenn mësul bind dara, nga jàng faatixa benn yoon, nga def salaatu ala nabi ñetti yoon, nga def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fii nag ñaan liy wéral ñaan mooy ngi Def ko addi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare door a teewal sa soxla. Boo paree ci la nga def bismillahi rahmaani rahim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yaktabu ila abidi abidina wa dahri dahirina ya rabbal alamina abidina. Nga ëf ko ci big bi, nga waxaat ko, maanaam fatiha, salaatu fatiha wala salaatu ala nabi boo ci def moom ñett, moom benn yoon nga koy def. Boo defee fatiha benn yoon, def salaatu ala nabi ñetti yoon, boobu dootoo ko defaat. Léegi nag subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yaktabu ila abidi abidina wa dahri dahirina ya rabbal alamina abidina. Boobu ngay baamtu 12 yoon, nga ëf ko ci big bi. Boo paree nga jàng ayatul kursi ëf ci big bi, jàng falax ëf ci big bi, jàng naas ëf ci big bi, tëjaat big bi. Big bi nag bu ko aale, bu ko aale, bu ko def leen. Léegi loolu ngay jël, bu ko defee nga bindee ko jouru examen ba, incha Allah Yàlla mën na laa defal tax. Lat FM, salaamaaleykum. Lat FM, salaamaaleykum. Kooko dem na. Kon noonu nga koy defee. Boo ko defee, incha Allah rabbi, Yàlla dina la dimbale bu baax a baax ba loola sotti. Léegi nag ñi déglu fii, boo koy bind moom am na yata bi, nga dégg mbaam mu ŋaax, jàppal ne doo am bac. Waaw, loolu moom jàpp ko, noté ko. Waaye boo koy bind nga dégg ganaar gu kokkali, kooku bu la neexee teg ko fa dem dem, bul bind di sangu sax di sonn, da ngay am bac incha Allah rabbi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Boo xam naa nag moom moo di jàng bu koy bind moom dana génn xool mbaam yi fu ne, waaye loolu tam nañ ci bàyyi xel incha Allah. Boo koy bind daal mbaa nga koy jàng, nga dégg mbaam mu ŋaax, moom année boobu doo ci am bac. Loolu moom secret boobu moom ki ma ko jox xam naa ko, te jox naa ko nit mu bind ko. Fi ma ko koy dicté mu koy bind ci téléphone laa dégg mbaam mi ŋaax, mu ne ko suma waaje ren bu baax, te Yàlla dogaloon na loolu noonu la demee woon. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo koy bind daal, boo déggee mbaam mu ŋaax, jàppal na yow bokkatoo déwén. Kon loolu lu am solo la ñuy bàyyi ci xel. 18 heures jot na ba tegal 53 minutes. Li des ci minutes yi nag bëreetul, xam naa ne 55 la ñuy yëkkati jotaay bi. Kon jàpp nañu ne secret yi ñu leen jox riche na, am na solo, nañ ci bàyyi xel. Fu ñu mujjee nag mooy ci diggante ay way dencante di bari li ñuy ñàkk déggoo. Foofu it nañ ci bàyyi xel, wàllu tabian dafay taxaw, ndax wax nañ leen ne doomu aadama mu ngi tënku ci ñeenti tabian: ndox, suuf, safara, ngelaw. Xeet yi dafa am bu ci ne ak boo ci war a àndal. Dama ci mosoon a jël benn exemple diina ji FM, ma ne comme exemple ku tudd Malick takk diw sàngam. Waaye ba ma ko waxee après la am ñu ñëw du dund loolu, ñëw di ci wax ak ñun ba Yàlla def jaamu ñu jubbanti biddiw ya. Loolu fitna lay doon, ndax da nga tudd ay tur, li nga wax yépp mu dal leen ñoom. Bu baax bu fekkee dafa am nu mu demee, dafay xaw a am problème. Kon sëy warul doon koo xam ne dafay ñëw rek dugg ci sëy nii rek comme ça, du xam lu xew, du ko xool wala dara. Kon day doon farata kuy dugg ci sëy nga xool ko, boo ci bañee gis looy réccu. Kon mu ngi noonu, man ngeen def 77 252 75 53. 6 minutes moo des ci 19 heures. Bëggoon nañu may benn traitement hémorroïde, waaye daa mel ni kenn wootewul. Garab yi nag moo jeexoon, waaye defaraat nañ ko. Waaw, loolu sant Yàlla la, alhamdulillah. Kon mën ngeen dugg buñ jëlee benn auditeur jox ko benn traitement. Émission pencum lasaraar bii di ñëw nag moom, incha Allah rabbi, lu am solo lañ nar a waxtaane. Waaw, xam naa ku ko dégg na jàpp ne émission lasaraar, pencum lasaraar moom changé na léegi, talaata la 17h30 jàpp 19 heures. Xam naa incha Allah danañ defar bande annonce, fexe ba nga xamante ne bii dina mën di daw incha Allah rabbi, pour ñëpp mën koo bàyyi xel. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, yegg ci nañ fu ñu war a yëkkatee jotaay bi, ndax kenn ñëwul.
Ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, defal ñu mbir mu jub ak aaju ju faju. Waaye nag di ñaan sunu kàddu mu fekk leen ci jàmm. Secret yi nga xamante ne bii joxe nañ ko tam, képp ku ko jëfandikoo, yal na Yàlla defal la ci fuuxe sa njort. Ndax nag am na koo xam ne mu ngi déglu rajo bi, waaye moom amul xaalis bu mu yóbbu ci benn sëriñ, waaye mën naa bind midi mu set wecc. Mais kon nag yow da ngay toog rek naan noo ko ñëwul ci man duma la jox benn secret. Déedéet, ñun tëddeewuñu noonu. Cabinet Tawfekh daal ci solution yi lay dox jamono bu nekk. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bi jaay rasul alayhi salaam. Di jaajëfal Abbas Jabo mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi, waaye itam jaajëfal ko ci complicité bi, am na solo. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee mbooleem personnel bi nekk ci rajo bi, di ñaan sunu kàddu mu fekk leen ci jàmm. Di nuyu Assane mi ñu àndal, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, jox leen dig daje talaata bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.